Ci cité gendarmerie gis nañ ni nit ñaa ngi génn. Bu ñu xoolee heure bi ak centre bi nga xamante ne ñaari bureau la am, 800 électeurs ñoo ci nekk, waaye gis nañ ni matul 400 ñi nga xamante ne jot nañoo jël seen pièce d'identité yi. Kon bu ñu fi ñëwee fekk fi mbooloo mi, dinañ voté incha Allah. Di ñaan aussi vote boobu mu nekk loo xamante ne da nekk favorable coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne man maa koy diriger. Li ñuy wax rek mooy na ñëpp dal, quel que soit résultat bi, Sénégal lay gagné, commune Kër Massar Nord mooy gagné. Kon nañu respecté li nga xamante ne moom mooy jënn ci urne yi. Candidat bu ci nekk def nga yow li nga mën, waaye nag ndam moom Yàlla rek a koy joxe. Kon ki Yàlla tudd rek jox ko ndam, ñun ñëpp nañu nangu rek